Il faut ñu gëstu mbir mi, ñu xool ba xam ndax mu amul ñu mu influencé, amut ñu mu jël, amut ñu mu doon jël ci suuf di leen defloo yu mel noonu. Parce que Cheikh, ñu mel noonu ñoom gone la ñuy gën a si, maanaam soxlawuñu mag daanaka.
Dañuy
Bu dee mag ñi seen biir lay doon nii rek, mais bu dee seen bànneex bopp ak yu mel noonu, lu bon li ñu bëgg, ci gone yi lañ koy def. Da ngay xool benn jeune boo xamante ne 20 ans la am wala 19 ans, am ab projet, ñu ne la kat nga dikk ni ko: "Waa man dafa am benn événement bu may organiser, wala dama bëgg a nekk, waaye kat dama bëgg a nangam ak nangam." Mais mu proposé loolu mel noonu: "Defal ma nangam, ma defal la nangam." Léegi ñu gis boo xam moom mii amut ab xale bu mu jël soppi ko objet sexuel, wala amut ay xale yu mu jël def leen objet sexuel ak yeneen ak yeneen. Je ne saurais dire, mais je pense que jar na ñu leer lu mel noonu, ndax ku jaxasoo ay gone di organiser yu mel nii ba pare nga nekk ci ay mbonteeku ñaawteef, Cheikh, kooku jurtu wóolu. Cheikh, man kii mag ma doy ni moom am ay doom, am lépp, daanaka Yàlla xaju la dara. Loolu dugg ci mbirum yos ak mbirum bubbi ba pare. Nee nañu après, d'après nos informations, comme quoi que justement am na maanaam benn réseau bu structuré boo xamante ni si ay yos ak ay wubbi ñoom ñoo ci nekk. Xam naa moom koo gis sûrement boo demee wubbi la nar a doon wala yos la nar a doon. Mais en tout cas la régie moom ngi ñu tegal rouge noir am bi, rouge blanc bi, ñu gis ko, rouge blanc bi.
Doy na waar.
Bu ko waa régie tegalee, ñu gis ko. Ku mel nii ñun ñëpp soo yaakaar ne dafa bëgg boppam, dafa bëgg lu baax, ndekete sa waay dafa def boppam.
Nga am na mu
Ko kenn xam lu mu doon. Vraiment Cheikh, doy na waar. Man nag, ma position sur l'affaire des homosexuels wala sur l'affaire homosexualité, c'est clair: je condamne fermement li nga xamante ni si moom moo am.
Acte bi.
Bëgguma ko, rafetlu ma ko, te képp koo def na la yoon teg loxo. Waaye nag li nga xamante ni Cheikh moo am ta des mooy que ni man, l'orientation sexuelle de la personne ne m'intéresse pas et ça ne m'engage pas. Cheikh, gis nga li des, li nekk entre les quatre murs, loolu yenn kenn nekku ci. Loolu laa gëm man. Li ma gëm mooy que ni li xew ci biir néeg bi, ci diggante quatre murs yi la fa xew, man loolu sama
Ku ne sa bopp la engagé.
Sama yoon nekku ci. Loolu la fa xew, ñoom la engagé. Ku dugg sa néeg, tëj sa bunt.